Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Comme ñëwati nañ fii ci beneen tableau Kër Mbaye Feeling Dakar. Ah, xam naa ne émission bi moom gars yi taamu nañ ko. Waaw, émission moom fi mu nekk nii moom, ah, Kër Mbaye moom fi mu nekk nii am na solo ba ñu ngi si dalal tey ku mel ne ab Alou Chips, ñu gën koo xam si tëggkatu Sidi Diop, ah, ñu gën koo xam ci xale yi naan mbee, mag ñi naan dapi xaw ma dadi, ah, ñu gën laa xamati si xaw ma ñamal ma si. Alou Chips muy xale boo xamante ne créé, yamul ci tëgg bi rek, bootuwul rek, ba mi ngi demal boppam, ah, am fit, am jom, gëm, am xam li ko indi Dakar, day liggéey nag. Man loolu rek moo tax ma ne mu neex ma. Waaw, vraiment ak jërë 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 nag moom tëggkat tëggkat la.
Tëggkat ñëpp la.
Tëggkat ñëpp la, ah, créateur la. Ba pare dafa xor xaw a xoromu. Aywa, ñu ngi leen dalal. Allo, looy nuyu nuyoo sa caméra.
Waaw Mbaye. Ah, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Kaolack nangaan, ndax man lu ma am lépp Kaolack la. Kaolack mooy sama Paris la France. Waaw, ndax fa laa jàngee aar, fa laa amee lépp. Fa laa amee sax ay nasaraan. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm, di ziar waa Ouest Foire. Ouest Foire tamit ñoom samay lépp lañ. Dañ maa bëgg, ma bëgg leen, lu ma xew la ñu teew. Waaw, ma leen di nuyu, di nuyu nag waa Feeling Dakar. Ku ne xam ne dañoo xew si jamono, macha Allah. Waaw, di lay nuyu yow Mbaye, di nuyu Pambay miy toog. Waaw, moom sama jarbaat la. Di nuyu cameraman yëpp, di nuyu sama ménagère bi ma àndal, El Capo Malaw.
Malaw, waaw.
Waaw, di nuyu ñëpp. Di ñaan nag Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaw.
Acca Mbaye.
Mbaye, maa ngi ziar Baye Fall yëpp, di ziar tamit ah waa Kaolack, parce que amuñ lu dul foofu. Ci biir loolu, buñ melee ni ñu mel tey fii Dakar, Yàlla ak Ouest Foire la. Parce que tamit xam nga xale bu ndaw nekk Ouest Foire, génne woo dara, luñ am ne Pape Mbaye loo fa def, xam nga mbir yu commencé. Maa ngi leen di ziare sama waa koñ nag. Waaw, lu ko dalee Ouest Foire ba Nord Foire, parce que man nit nit ñi laa daal. Vraiment maa ngi leen di ziare ñëpp, Baye Fall yëpp.
Mais n'est-ce pas ay mbokk ngeen?
Waaw, sama jarbaat la.
Ah. Yee, ah. Dafa mel ne man Alou ak Baka ak nu ngeen bokk, man moom loolu jaaxal na ma de.
Waaw.
Lu ngeen bokk yéen ñaar?
Man ak moom.
Ah.
Ah, sama yaay ak moom mu ñëw bokk benn baay.
Alou Chips, kan mooy Alou Chips kan?
Alou Chips, mais Alou Chips benn jeune la rek. Jeune bi nga xam ne daa judd si aar. Waaw, juddu fekk say papa di tëgg. Waaw, man aar bi.
N'est-ce pas Bakane Seck mooy sa papa?
Bakane Seck sama rakku papa la.
Ah, sa rakku papa la.
Waaw, moom sama papa bokk ndey ak baay.
Moo nekk Allemagne wala moo nekk fii?
Bakane, waaw, moom day dem fu ne.
Waaw.
Day dem fu ne, moom këram mu ngi ni fii Ouest Foire. Waaw, côté rond-point Yoff. Xam nga ma nekk nag benn jeune boo xam ne.
Moom sax xam naa dina fi ñëw.
Bakane yee.
Waaw, dina fi ñëw, waaw, fan yii incha Allah.
Ma nekk benn jeune boo xam ne commencé aar Kaolack. Ndax man Kaolack laa njëkk a toj ñi Dakar.
Ah, Kaolack.
Waaw.
Loo fa doon def? Da nga fa doon jàng, da nga jàng jaar école, ah, bàyyi école, ah, dem di tëggi wala nu mu demee noonu?
Waaw Mbaye, def naa lépp. Ndeysaan.
Jàng nga?
Waaw, man sama yaay nag daa bëggoon ma jàng, parce que fayal na ma école bu ne pour ma jàng. Mais xam nga rek boo nekkee ab géwal juddu si sabar yi, xam nga sa papa nekk tëggkat bu mag di Alaaji V Seck, ñëpp xam ko si Kaolack.
Kooku kan la doon tëggal?
Kooku moo doon tëggal ñëpp, ay Serigne Mamour Niass, tëggal na Souleymane Ndéné Ndiaye. Youssou Ndour mii ngay gis. Sama xaritu papa la.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour 2005, Bercy 2005. Daay invité sama papa, jëlee ko Kaolack yóbbu ko ba Bercy. Xam nga kooku ku mag la.
Waaw.
Muy Alaaji V Seck, moo koy ñaanal sama papa jooju yàlla na ko.
Yaa ngi Youssou Ndour yéen a gisee?
Youssou Ndour. Youssou Ndour bi ci
Xam na la, xamante ngeen?
Non, xamante wuñ comme genre xamante yooyu, mais su ma taxee ne ko man la doomu V Seck, damay jàpp, parce que moom sama papa dañoo dund lu ne. Xam nga ma juddu si famille bu rëy tamit, di famille jëre jëre. Waaw, ba pare ma nekk Kaolack, xam nga béy fa sama waar. Toj fa nag. Waaw, Kaolack laa, waa Dakar sax dañ doon wax naan booy bi fan la ne.
Parce que ba ma fay ne maa ngi génne benn fecc bu ñu doon wax sips. Waaw, mooy fecc boobu ta nga naan caay caay ket nda gedd ket caay caay ket nda gàtt kat Caay ket jor ket ket caay caay ket ngeen ma jor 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 jar ke sa pa nda ngeen ma taaj geza gen ba caay ket jar ke sa pa ngeen ma taaj ke sa pa taaj ba caay caay ket.
Xool sa caméra.
Xam nga loolu. Loolu dafa génn, ñëpp bëgg ko. Mu wër àdduna nag.
Waaw.
Ma jógee foofu ñëw Dakar, ba ma ñëwee Dakar nag, waaw, yaa ma gën a xam. Yeah.
Ñu gis ne fan la la Sidy Diop gisee ba nga koy tëggal? Kaolack la la gisee benn sabar wala lan la lu mu def ba gis la, wala dañ ko booleeg yow?
Non, Sidi kenn boole maa moom. Sidi Yàllaa ñu boole. Parce que Sidi dafa doon koo xam ne may profité di koy nuyu quoi. Di koy ñaanal lépp lu mu bëgg si carrière am, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, mu nekk nit ku baax. Sidi ñoo ngi njëkk a daje benn xew.
Waaw.
Xew si Kaaf Mbaaw la.
Dañ la ko présenté wala?
Non, kenn présenté mu ko.
Sidi kenn présenté wu la ko?
Barki Seydina Ahmed. Xew lañ dajee si Kaaf Mbaaw. Assane Diop, doomu Diop Masi, moo doon ngénte. Sidi ñëw fa. Jour boobu après ba mu ñëwee, man maa ngi tëgg quoi. Léegi après Biram Dieng, rakku Ami Collé, di wëy. Ba Biram Dieng wëyee ba pare. Ba Biram Dieng wëyee ba pare, après Sidi dugg di wëy.
Naan leen, naan leen, naan Naan leen.
Waa si. Ba Sidi duggee di wëy. Après man xam nga damaa bëgg lu neex, Sidi di wëy lu neex ndeysaan.
Ah, boobu nit ñi xam nañ ko wala nit ñi Xamaguñ ko woon?
Non. Non, boobu xamee wuñ ko comme ni ñu ko xamee nii. Mu ngi doon jouer mariage par nank quoi. Waaw, jóge Tiwaawan ñëw. Xam nga après man nag Sidi di wëy lu neex, xaw ma ko, ma naan booy bi mën na wëy de. Ma yëkkati sama téléphone, temps yooyu LG 3 pièces yi ñoo xew.
Waaw.
Ma yëkkati sama téléphone jox ko. Mu téye ko nii ak micro bi di wëy. Après ñu pare, mu dem, ma dem, ma ñibbi Kaolack, moom mu dem, yoruma numéro am, yoru sama numéro. Après nag bis ñëw muy dugalal, après sama mag di dugal morceau Babacar Seck. Après ñu toog si salle bi ni Babacar ne kan laa war a oo affaire yooyu pour mu wéyal ma affaire, ñuy waxtaan nii xam nga. Après ñuy waxtaan nii, ñii naan ni ma jékki-jékki ne ko Babs am na benn boy bu mën a wëy, bu tudd Sidi Diop. Tajee nañ mu ne man lay wax ni man ko kooku wëy rek lay def. Waaw.
Ah bon?
Barki Sey, parce que Babs moo soxla woon benn boy boo xam ne xam nga kenn xamu ko noonu quoi. Après ñu ma boole kaak Sidi xam nga. Après Sidi ñëw studio Prince Art, studio Youssou Ndour. Xam nga ba mu ñëwee foofu comme ni ñu toogee si photo yi nii. Ñuy toog di waxtaan nii, barki Seydina Ahmed.
Nan nga def ba am numéro jour boobu?
Moom après moom moo jël sama numéro. Ñuy waxtaan ni mu ne ma fils maa ngi toj mariage xam nga rek. Non, maa ngi toj mariage, maa ngi joué géej waaye ay mariage dama lay oo nga ñëw fils ñi mbalagante xam nga. Di wax ay waxi góor xam nga rek. Di échanger quoi.
Waaw, xam nga da ngaa saf xorom.
Waaw, après ñi kii mooy bu waxee tuuti dóor ma dóor ko, ñuy dem ba miinante quoi. Mu jox sama numéro Jékki.
Waaw, Jékki waaw.
Waaw, ménagère am Jékki. Moom dafa yàgg ak Sidi Jékki.
Waaw, Jékki waaw.
Moom Sidi dañoo yàgg.
Ah, maa ngi koy paas di ko nuyu sax, Jékki ku baax la.
May profité di koy nuyu. Après nag muy joué benn soirée. Soirée boo xam ne fee la Ravin. Newul saal Ndongo Lo de, saal ba sa kaw la, saal salsa ba. Sidi di fay joué, si la ma jékki ooye ma ñëw répétition. Ba ma ñëwee répétition nag ba tëgg nag. Gaa yëpp apprécié. Waaw. Ma ñëw après nag ñu oo ma ñëw, ñun la demee nag ànd bi. Waaw.
Ah, noonu la defee ba nii.
Waaw, noonu la demee ba nii.
Ah, léegi Sidi am na ànd nga ak moom voyage?
Waaw, ànd naa moom voyage.
Ah, dem ay Paris yooyu.
Non, àndaguñ Paris quoi.
Lan moo tax?
Ànd nañ fii Maroc voyage bi passé.
Lan moo tax génnagu leen yéen ñaar tey? Daanaka suñuy wax tëgg kanam bi, yow lañ ci gën a ràññee parce que yow yaay génne single di kii xam nga. Dugg gën see am solo.
Waaw, mais Yàllaa ko dogalagul rek.
Ah, lan moo tax?
Mais Yàllaa ko dogalul rek.
Wala Sidi suy dem du yóbbu orchestre am wala?
Ah, mais man daal xam nga fan laa ko tënk. Man su ma waree tukki, danaa tukki. Waaw. Su ma waree, xaw ma woon man su ma ñëwee fii danaa naan café bii de, xaw ma ko woon de. Yee, boo waree tukki da ngay tukki.
Mais moom su demee su comme suy voyage nii, yóbbu ay tour et sax nan ngay comporté woo?
Non, du ma comporté woo dara.
Doo mer, doo def?
Non, lu may mer? Man may xale bu ndaw. Di xale bu ndaw looy mer? Da ngay xam ne lii Yàlla lii la dogal.
Ah, ayca, Yàlla lii la dogal, ayca jërë.
Waaw, jërë.
Si loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek.
Mais jërë, kan mooy jërë?
Ah, jërë. Jërë de mooy daf ñoo topp nag.
Jërë waaw.
Suñu maam la commencé, mais bu amee doole Sénégal, àdduna. Fu mu dem Bakar na ko fa yóbbu.
Ah, Bakar.
Ak Babacar Seck.
N'est-ce pas yow Bakar nga gënoon nduróo?
Dañ la koy jaawale sax yenn saa yi ne kii doomu Bakane la.
Waaw.
Loo bokk ak Bakane?
Bakane kii la ci man, maam la ci man.
Maam la si yow.
Waaw, ndax sama yaay moom ak Babacar Seck ñoo bokk ndey ak baay.
Babacar mi Alou doon wax sànq.
Babacar Seck. Papal.
Moom la Alou doon tudd
Waaw, moom la, moom, waaw, moom la doon tudd léegi. Léegi Babacar Seck ci boppam, comme Bakane papa la ci moom. Ñun Bakane mooy suñ maam. Xam nga, waaw, Bakane suñ maam la ci ñun quoi, maam la ci man daal.
Maam la si yow.
Waaw, maam.
Nan nga def ba ñëw Dakar ba adhéré? Yow da nga doon fa nga jàngee tëgg doo koy ñëw fii, wala fii nga commencé tëgg? Dégg naa dañ la fi indi woon pour jàng.
Non, man, non, déedéet Mbaye, man.
Non.
Man bu mu, non, déedéet, man bu mu mënee.
Dégg naa sa papa dani mënul nekk yéen ñëpp ngeen di tëgg.
Non.
Dafay ñëw pour jàngal la sax métier.
Non, man xam nga la moo ma indi Dakar fii.
Waaw.
Libi laa bëggoon dem, Libi.
Libi.
Waaw, Libi. Waaw. Non, man damay wax dëgg, Libi laa bëggoon dem. Libi gu njëkk ga. Non Mbaye, bu ree looy ree. Non, Libi gu njëkk ga laa bëggoon dem.
Waaw.
Ñu indi ma Ndakaaru fii. Yaa may dégg? Libi gu njëkk ga ci boppam laa bëggoon dem, ñu indi ma Ndakaaru. Xam nga, ba ñu indee Ndakaaru.
Lu tax nga gis Paris, gis Italie, ne Libi nga bëgg a dem?
Non, xam nga xeli xale rek. Xam nga xeli xale la woon.
Léegi la
Mais tey jii ba mu ñëwee ba fii, Pagaay Mbay ba mu déggee wax Libi, moom mu njëkk indi Ndakaaru fii.
Ah.
Dalal ma, waaw, Pagaay Mbay dalal ma ba ma dal. Ma delluwaat Kaolack, c'est la ma Abou Sala Seck jërë misi mbay saa xayaa ngala mbaay indi ma fii. Bu ma mënee tey jii ci aar lu bari. Babacar Seck ne ko indi, Babacar Seck ne ko indi ko fii, mu indi ma fii. Bu ma mënee tey ci aar lu bari, ba taxaw yenn seen yi, Yàlla ak moom la. Moo tax ma taxaw ci seen Sidi, parce que dafa nekkoon ci Viviane.
Sidi.
Waaw.
Sidi Diop.
Waaw, dafa nekkoon, dafa nekk am pagaay.
Léegi.
Dafa nekkoon ci Viviane.
Da nga doon Da ngay bootu wala da ngay langaamu wala?
Amul woon temps. Mais parce que tey jii fii ku fi ñeme dañ laa dee. Daf maa dee.
Mais moo la woo ne la.
Moom man la doon àndal.
Sidi Diop.
Dañ doon ànd.
Yéen a doon ànd.
Dañ doon ànd laa wax, Abou Sala ci boppam.
Waaw, Abou Waaw.
Xam nga Abou Sala. Moom ma jël ne ma kaa ñu dem. Ngay jàpp. Bu ma paree si di yëkkati benn 10 000 jox ma. Xam nga, yëkkati benn xaalis bi jox ma.
Ah, kon
Xam nga, ne ma góorgóorlu. Xam nga, mais Abou, xam nga dugal na ma, xam nga, ci lu ba ci li ma dugal, xam nga, maa ngi koy soog a xam quoi, ndax jamono ji mënoo taxaw ci kaw ba ci suuf. Ci kaw ba ci suuf doo taxaw fenn te xamuñ Pambay.
Fan?
Parce que soirée bu ma dem, damay def l'essentiel, wàcc, ñu may ma xaalis ñëpp, ci kaw ba ci suuf laa wax.
Mais amoo kii yow quoi, benn musique c'est engagé gu la.
Am pagaay.
Engagé guñ la, non, pour comme li ñu engagé si kii.
Non, pire maa ngi ma man déggoo lu ma la wax, ñëpp laay liggéeyal, nekkuma fi du fixé benn groupe.
Ah, ndax lan loolu?
Non, mais xam nga loolu mooy lan? Ah.
Ah.
Loolu mooy dof sa kër, est-ce que dañ la ko fayal? Est-ce que dañ laa yor weer bu dee? Yoruñu la weer bu dee, fayuñu la sa kër.
Mais Alou Sips si Sidi rek lañ ko xamee, te fi mu nekk nii mi ngi ciy génn bu baax.
May xoolal, damay wax Mbay. Pour te dire, dama la bëgg pour te dire ma wax lu kii lu kii, man maa ngi ni nekkuma ci benn groupe. Li ma yore lépp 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 lépp, boo xoolee li ma xayma lépp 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 lépp, jege na 800 000. Waaw, te jënduma ko.
Si lan nga yam? Da ngay liggéey wala si tëgg bi?
Tëgg mi rek.
Rek rek.
Mi rek. Pour te dire, demal sa bopp dafa am njëriñ.
Am nga am.
Parce que kenn yorul lu yaas, kenn yorul la fay, kenn yorul la dara. Nga bëgg fixé ci moom ne kii damay tëggal kii, di tëggal, du ma tëggal kii, du ma tëggal kii. Loolu ci lan la bokk? Te bu tournée jotee dem, tournée jotee ñu bala fi.
Kon dafa mel ni Alou moom.
Non, mais man mais ñu foofu ñu koy def bëri na. Ñu koy def bëri na, Mbay. Waaw, ñu koy def bëri na de.
Ah, kon daal yow daal soo sañoon daal doo yem ci benn kii.
Man bu pour te dire dëgg dëgg dëgg.
Mais est-ce que li nga wax lii, Sidi su xalaatoon ne wala Bass su xalaatoon ne dañ la bëgg woo nga adhéré, est-ce que déggoo li suñ déggee li dañ la nangu?
Déggoo li ma la wax, góor gi Njaay, li tax bu ma woowee mu jóg dem jouer ji ko. Su ma jouer ak moom damay fay cachet. Li may fay man leer na ma ne barki Serigne Touba, gars yi siiw yu bari, gars yi am kii yu bari, barki Serigne Touba duñ ko fay seen musiciens yi, ay 20 000 la ñuy fay. Man góor gi Njaay daf may fay 30 000, 30 000 soirée kese, jox ma paas, jox ma paas 5000 francs ne ma demal.
Kon Alou, kon li muy am fee, kon da nga bëgg wax.
Bëri na.
Li muy wax foofu bëri, li muy wax.
Déggoo lu ma la wax, dama ne la.
Am si Sidi bëriwul.
Dama ne la fii xama lan mooy l'essentiel bi. Doxal sa bopp, liggéeyal sa bopp. Man ba mu fi ñëwee, gars yi di nekk di jouer jeeg yooyu, dama nekk di liggéey Ouest Foire ba teeku nii samay loxo. Boobu lu ma fa def tey embouteillage lay doon.
Am nga single?
Maquette laa am. Dugal ko ci net bi pour yenn émission yi. Xam nga ku def maquette am lii, kon bu defee single nan lay def? Man ñaanuma Yàlla def single di yéeg taxi. Barki Serigne Touba, ñaanuma Yàlla def single di yéeg taxi. Bu ma ko def.
Allo, allo.
Parce que nag li ma créé bëri na de.
Ah.
Li ma créé bëri na.
Loo créé?
Li ma créé bëri na. Barki Serigne Touba, damay créé samay bagage, ñu koy jël di yóbbu.
Ah, da nga lan nga mës a def gars yi jël ko, lan?
Lu toll nii kii Frérot maa ko def.
Frérot.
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 Frérot maa ko def. Boobu maa ngi nekk Kaolack. Di toj Kaolack, di yëngal Kaolack.
Ñu jël ko si yow.
Waaw, ñamal ma ci maa ko def.
Ñamal ma si. Non, allo, affaire yaa problème de. Allo, allo mbaa, mais allo.
Non, ñamal ma ci maa ko def.
Moo ëpp xaalis sax si Diop de, ñetti téléphone lay doxantoo.
Barki Serigne Touba laa la wax.
Allo.
Dëgg lu ma la man li may doxantoo laa la wax, boo ko xaymaa mën na jënd terrain.
Mais nan allo, nan la def ba allo sàcc jël ñamal ma si nan?
Man ñamal ma ci maa toog bu guddi. Abou Sala indi hamburger.
Hamburger.
Hamburger. Dem jouer ci bu ñëw indi hamburger, ma ne ko ñamal ma ci, mu ne ma doo ci ñam. Foofu la ñamal ma ci jógee.
Léegi nan
Man ma créé ñamal ma ci, fecc kala ñamal ma ci mu wër àdduna. Man maa fecc ñamal ma ci mu wër àdduna, man.
Léegi lan moo tax si Alou si jël ko?
Xam nga tey jii ba may soog a ñëw Dakar, xam nga doole yemul. Waaye instant bi dama am xaalis, lu ma saf génne, lu ma neex génne. Parce que am na ñu nekk sama ginnaaw ñoo xam ne bu ma ñëwoon ne leen tey oto laa bëgg. Far force, barki Serigne Touba, balaa weer bi dee ñu jëndal ma oto. Ku ci mel ni Njin Seck, ku ci mel ni Babacar Dieng. Xam nga ñu bari.
Mais ñëwal ma si Alou moo ko génnee wala lu tax yóbboo ko BSDA? Alou ngi nii, Alou kan moo génnee ñamal ma si?
Non, Pape daa neex quoi.
Mais léegi yow noo def bu mu génnee, lan moo tax waxoo ko avant moo génnee?
Non, déedéet, parce que doole yemul quoi. Doole yemul.
Alou Cissé la, yow ñamal ma si fu mu génnee, fan la génnee ba cartonné? Alou saa yi nee na moo ko moom, mais Alou lu mu demee nii?
Ça daa neex rek.
Lan moo tax?
Nga xam naa daa bëgg bës rek. Daa
Non, man ba ma amee buzz, man ba ma amee buzz day tey.
Daa bëgg bës rek.
Barki Serigne Touba, ba ma amee buzz mbay.
Mbay, man moom.
Du tey génnew ma dara. Génnew ma dara, amul benn scène bu may dem ñu téye ma. Te ñoom ñoo ngi nii, am na scène yoo xam ne duñ fa dem, duñ bëf ji. Moom moo ngi nii du bëf, du dem benn scène jàmbur, du bëf. Te man damay bëf ba dee.
Non.
Bëgg buzz, man buzz. Boo ko léegi boo ko amee buzz, lan mooy buzz?
Mais dafa mel ne buzz si la amee iPhone ay 800 000 bi, am ba iPhone 700 000 am fi.
iPhone bi kii Dubaï la. Kii chinois la.
Mais
Barki Serigne Touba Mbacke, musul sama ndey chinois la.
Pambay xanaa ko yabal tey.
Musul sama yaay ju ma yaakaar chinois Bu fekkee li ma lay wax amul, Yàlla bu ma tekki, chinois la.
Alou da ñett téléphone la.
Bu fekkee ne lii iPhone, barki démb laa ko mayee, barki Seydina Mohamed, jënd naa iPhone 6 joxe ko ndax damaa jàngul, xaw ma ci dara, ma maye ko. Mu jënd sama yaay téléphone bu bees tàq, mais lii Dubaay la. Man du ma doxantoo Dubaay, du ma doxantoo chinois. Barki Serigne Touba, du ma doxantoo chinois mukk ci àdduna.
Mais jërë dafa am loo dencal, mais allo. Allo, lan ngay wax si jërë lan ubbil débat, parce que man affaire dafa ma jaaxal. Affaire yéen a bokk benn Kaolack. Ah, yéen a bokk.
Non, mais man damaa doon xale bu ndaw, mujjee fee ñëw, du mujjee yëngal Ndakaaru.
Ah, moo tax allo daal.
Man damay li nga gis nii, su ma tëggee Jat Café léegi, barki Serigne Touba Mbacke, day fees. Xam nga tax day fees? Ah, day fees parce que Ouest Foire fu mu toll nii amul fooy taxaw. Nord Foire, ah, Ouest Foire laa la wax. Ñoom buñ génnee rek xam nga ne xam nga Jat Café. Man Ouest Foire maa ko moom, parce que li ma leen ji moo tax tey jii carrément. Xam nga ñu jox ma gëdd boobu.
Mais allo sambal bu foofu.
Man du ma demee buzz kenn. Du ma demee buzz kenn.
Mais allo.
Barki Sëñ Touba, du ma demee buzz kenn mukk ci àdduna.
Ah, kon allo.
Man du ma demee buzz kenn, suñu buzz bopp laay dem.
Fan la génnee?
Waaw Mbaye. Waaw, Pambay mi day wax lu ko neex rek. Man lii man moom su ma xamoon ne tey jii damay ñëw fii sax fekk ko fi, du ma ñëw.
Parce que man kii sama jarbaat la. Tey du ma wax lu ñaaw parce que ñoo bokk benn Kaolack. Waaw, c'est la famille. Du ma wax lu ñaaw si kanamam.
Mais c'est la famille, mais li nekk ci xol yi li ñuy génne.
Bay.
Saa yi mere na la de.
Waaw, mais li nekk ci xol yi li ñuy
Mais da ngeen bokk gel wala lan la, wala da ngaa nangu gelam?
Non, loolu de.
Non, yëngal bëre rek, yëngal bëre rek.
Bay, ma ne man du ma toog si télé. Xam nga lii télé ñëpp koy seetaan.
Waaw.
Di wax lu ñaaw.
Ak bëri buru sax.
Waaw, du wax lu ñaaw. Parce que man sama nit ñi xam nañ ma. Du ma waaw.
Kon moom xam nga ko.
Non, man ni Non, mais pire.
Non, tey daa Man kii ay ree la ma def.
Taxawal, parce que kii, parce que Alou Sips, Sips bi dafa génn def boobu, gars yi di si tubaab yi sax di ko snap, di ko TikTok.
Mbay.
Nga génnee beneen bi bu mujj bi.
Naan dadi bi.
Naan dadi.
Yow ci lan nga ma xamee? Ci lan nga ma xamee?
Si tëgg ak si musique.
Est-ce que ba nga ma xamee ba léegi damaa mos a boot ci nit?
Non, ah kon yow daal soo sañoon kon Alou demal boppam. Na bàyyi bootu.
Dëggal li ma la wax, ma ne man du ma booti ci, du ma jël bës yi kenn du dox ak moom, wala may dox, wala ma bëgg dara nekk ci gannaaw di. Non, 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 damay liggéeyal sama bopp. Pagaay Mbay Dogo, loolu la may wax chaque jour. Dogo Faali Maawa Jor Kumba Samba yaa Joloor. Barki Serigne Touba.
Yow daal da nga
Waa léegi xool ko ci Pagaay Mbay, xool ko ci Bakane Seck, xool ko ci Babacar Seck.
Bootuwuñ.
Ah.
Mais Bakar Seck dafa bootu ba am lu mu am.
Non, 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 non.
Am tey dafa tëggal Pape Diouf ba am lu mu tëggal Viviane ba am lu mu am.
Mais dëgg nu mu def ba tëggal ñooñu?
Waaw, mais gars yi dañ ko comme li Aliou Cissé wax rek, dañ koo fekk si benn programme.
Waa léegi xam nga ñooñu kii da doon jógee di tëggal Baaba Maal, dem kii di tëggal Pape Diouf, dem di tëggal Viviane. Xam nga ñett ñooñu ñëpp mu ngi leen boole.
Waaw.
Ah, yemul ci benn orchestre, mais man du ma yem ci benn orchestre, yemul ci benn orchestre laa wax.
Kon Alou daal, yow soo sañoon daal amul, yow daal Alou liggéeyul kon nga bëgg a wax.
Dégg mu la wax, ku la yorul lu yaas, yorul lu fayu kër, yorul la dara, ah, mu nangu mu noot la. Mu noot la, denc la fa mu lay denc. Non, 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 du ma nangu loolu. Li may am si Sidi Diop maa ngi koy am si Sidi Diop, li may am si Wally Seck maa ngi koy am ci Wally Seck.
Est-ce que li nga wax ni wala Sidi du la gis, su du la gis, ah, mere la tamit?
Mais du ma mere, parce que xam nga li tax du ma mere? Ah, Sidi, xam nga li tax du ma mere? Sama grand la, sama xarit la. Te bu ma meree tamit loolu.
Jox la nga lekk.
Waaw, joxuma ma lekk, joxuma ma naan, xam nga, mayu ma dara. Xam nga, mosuma, xam nga, damay dem mu teral ma, xool ngir Yàlla ak yonent bi.
Te 10 000.
Xam nga, Wally Seck bu ma meree moom la, faramaareenam la. Mais l'essentiel ne li may am ci Wally maa ngi koy am ci Wally, li may am ci Sidi maa ngi koy am ci Sidi.
Ah, acca allo, ñu gis ne fan yi bruit bi bëri na torop torop torop. Waaw, bruit bi bëri na torop diggante Wally ak Sidi, Wally ak Sidi. Est-ce que lii du leen pénaliser après? Est-ce que wóor na si yéen musicien?
Waaw, mais Mbaye, ah, tey jii xam nga man moom wax dëgg fa Yàlla, loolu moom mënu ma see wax. Waaw, mënu ma see wax. Parce que man bëgg naa nit, bëgg naa, man dama doon nit koo xam ne lépp lu may wax daf may leer quoi. Waaw.
Dara leer la si daal.
Donc dara leer.
Nga jékki-jékki rek, mais son yi joué nga si, dugg nga studio joué si Sidi?
Sidi. Ah, bien sûr.
Ah.
Sidi kay lu mu génne moom sama loxo.
Ah, lii affaire bi ak single bi def bruit nii, joué nga si?
Ban la si bu bees?
Waaw.
Non, lii kii la, The Best a ko def.
Ah, The Best a ko def.
Waaw, morceau kii la quoi, afro.
Ah, yow est-ce que lii arrangé na?
Waaw, mais lu tax arrangé comme nan?
Non, est-ce que du leen, xam nga, du leen yàqal daal du yéen musiciens yi?
Non, non, même pas. Waaw.
Yow fi mu nekk nii, lii est-ce que du Wally su la waroon a woo tey, ah, affaire bi am, est-ce que dina la woo?
Waaw Mbaye, xam nga tey jii man xaw ma suma suba. Man xaw ma suma suba. Te l'essentiel, man damaa doon nit koo xam ne bëgg naa su ma tëddee nelaw, lépp lu may wax daf may leer. Noonu rek la demee. Yeah.
Mais lii conseil nga woo nga Sidi, conseil ko si lii wala?
Non.
Dégg nga seeg Sidi Diop, soo ko amoon loo ko doon conseil, lan nga koy conseil yow Alou?
Si lu mu koy conseillé, ah, Sidi tey Sidi moo ngi béy waaram, Wally ngi béy waaram. Man dama leen ñaanal, damay ñaanal Wally Seck, lépp lu mu bëgg si aar Yàlla na ko Yàlla defal. Parce que mu ngi yóbbu drapeau Sénégal fu ne. Nekk tamit nit ku baax. Waaw, musuma lekk dërëmam nag. Waaw, mais nit buy def lu baax la nga koy wax. Waaw, Wally lépp lu mu bëgg si àddunaam Yàlla na ko Yàlla def.
Mës nga tëggal Wally?
Si barki, non, musuma ko tëggal. Waaw. Sidi Diop tamit moo koy ñaanal. Lépp lu mu bëgg si carrière am si àddunaam Yàlla na ko Yàlla def. Moom tamit nit ku baax la. Waaw, Yàlla na Yàlla def képp ku ne si.
Mais Mbaye, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Non, ma dégg, man ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ne aar bi Képp ku si ne, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ba si moom mi toog, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yow mi cameraman yeeg yëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp. Waaw, noonu la.
Mais dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Pour li may wax gars yi dégg ko. Nit boo ko bëggee da nga ciy dem ba jeex. Nit boo liggéey ak moom da nga ciy dem ba jeex tàkk. Man loolu laay dund. Nit boo liggéey ak moom. Barki Serigne Touba mu doon liggéeyal Sidi. Mu may defal lu ne ma taxaw wax ko ci média yëpp, télé bu ne ma dem fa wax.
Kon daal da ngaa bëgg wax ak dëgguwul.
Non mais man pour man nit boo liggéey ak moom, xam nga xaali géey ngi nii keroog dafa taxaw 2S wax li ko Waly defal. Nit ki booy liggéey ak moom da nga ciy dem ba jeex tàkk. Man loolu laay dund.
Mais waa kii Sidi mooy fayal Alou.
Man parce que
Alou luyaas.
Non.
Ko yoral ko béyam, yor ko su ko neexee kii wax parce que ah.
Mu ne Sidi.
Moo Sidi koy jox lu mu kii, yor ko salaire bu baax nga taxaw fi naan ay.
Ku la ko wax yow?
Mbaye, ma ne Sidi fayuma weer. Fayaluma sama luyaas.
Day leer de.
Ah, du contrat.
Non, du contrat. Fayaluma sama luyaas, fayaluma weer, fayaluma dara. Waaw, moom nit ku baax la. Waaw, man yarewuñ ma wax lu bon. Man Alou Chips. Waaw, juddu ma si famille boobu. Waaw, Sidi Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lépp lu mu bëgg si carrière am Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, parce que man ja Sidi jàppee ma ko wéykat. Sama frère laa ko jàppee. Ndax day taal otoom ñëw ba Kaolack.
Seet si la.
Waaw, seet si ñu. Ba pare sama papa bëgg, sama papa bëgg suñu famille, bëgg sama mag Abou Sala.
Waaw, léegi bu demee noonu dañ ci dem ba jeex.
Ma ñëw, ma ñëw, Ma ñëw.
Abou Sala ngi nii kuñ ko wax ci Sidi.
Mbaye, Ma ñëw.
Barki Serigne Touba Mbacke day da ciy demante ba mu jeex tàkk.
Mbaye, Ma ne.
Nëbbu ko.
Mbaye.
Barki Serigne Touba, man loolu laay dund.
Li muy wax kon dëggul si moom.
Non, man loolu laay dund parce que Abou Sala dama koy seede de.
Li muy wax kon dëggu na si moom wala
Non mais loolu xam nga tey jii Mbaye kii sama grand frère la, su ma taxee naan ko dëgguwul loolu day mel ni manque de respect.
Waaw Mbaye, ma ne.
Xam nga.
Ma ne.
Voilà.
Mbaye.
Mais tey dama la bëgg a xamal leen ne la Abou Sala ci boppam li muy def nii da ko dafa dëggu ci moom. Noonu la demee, Abou Sala li muy def dafa dëggu ci moom.
Mbaye. Man su ma yeboon ne Sidi Diop laa mujjee tëggal. Est-ce que xam nga loolu? Man Sidi laa mujjee tëggal.
Waaw, yaa ngi ko doon wax benn jour.
Man tëgg woykat yëpp laa tëggal. Waaw, barki Seydina Ahmed.
Kon kay di nga gis.
Tëggal naa woykat yëpp. Waaw. Waaw, noonu la rek la demee. Mbaye, man jàmm rek laay ñaan te jàmm rek laay dox te bëgg naa su ma demee sama kër tëdd nelaw, mën a nelaw tranquille. Yeah.
Si ñu gis la am nga ñaari single.
Ñett, ñett, ñett.
Ñetti single.
Waaw.
Am nga album?
Album non, amu Amu album.
Maa ko moom.
Ah?
Non.
Non, album. Kon amoo carte BSDA pour affaire. Gis nañ ne art bi fan yi dafa metti. Lan ngay def à part musique?
Waaw, non, maa ngi sant Yàlla. Parce que man tey fii ma dëkk ni Ouest Foire, ñoom dañ maa bëgg bam ñoom dañ naan Alou Chips yaay suñu artiste.
Mais est-ce que bëggeel boobu Alou Chips, est-ce que.
Xamul tax, non, xamul tax ma wax loolu. Non, pareegu ma ne. Tey ji anniversaire bu fa am, man la ñuy woo. Mariage yi, lépp lu fa am. Barki Démo Ndiaye sama tànni biir bi passé. Tali Waly Seck bii passé. Bii nii laa baare tali Waly Seck bii. Laa baare.
Ba Sidi ñëw.
Waaw, Sidi ñëw. Xam nga def fa ambiance bu neex. Xam nga Pagaay Mbay tamit ñëw def fa ambiance bu neex. Yves Nia ñëw def fa ambiance bu neex. Ah, Sidaat Bonbon ñëw def fa ambiance bu neex. Artistes yëpp ñëw. Xam nga kon tey waa West, tey ji Ouest Foire su ma fa amee loolu, kon man damay sant Yàlla.
Loolu soo ko defoon Kaolack, est-ce que nit ñi nañ est-ce que.
Si Kaolack tout le temps ñu may woo na ma: "Allo, pourquoi dooñu tëggal soirée?" Sama fan si ne foofu dañ may ibbil sax groupe WhatsApp, damay déggante ñoom. Pourquoi dooñu tëggal soirée wala tànn biir? Xam nga may déggante ñoom si jàmm, ay waa kees fu ne. Tey léegi ñu tënk rek corona bi, mais heure bi waroon nañu dem si tournée région yi. Xam nga sama ménagère bi tamit mu ngi ci def liggéey bu am solo, El Capo Malaw bi. Xam nga di sant Yàlla quoi, parce que fii il faut nga sant Yàlla. Boo xëyee jot sa bakkan bi di nooyee carrément rek, santal Yàlla. Waaw, di Yàlla bu lay jox ci looy suturlu, santal Yàlla. Di lekk di naan, santal Yàlla quoi. Parce que lii ndog-ndog la. Waaw, ku njëkk a yuux rek da ngaa ragal. Waaw, fépp la métier.
Mais est-ce que ah lii arrangé na la nga toog nii di ko wékk si nit ñi rek? Est-ce que loolu yoon la?
Non, wékkuma ko si nit ñi de. Déggoo li ma la wax, sama liggéey. Parce que ku am anniversaire danga may oo fay ma.
Man boo ma fayul sa anniversaire doo ma fa gis.
Mais anniversaire soo amatul léegi, soo amatul parce que corona bi ñu ngi naan day day kii.
Waaw, mais anniversaire bu amatul laal du amatul mbay, yow loolu ngay ñaan Yàlla.
Non, dama lay ko pour instant.
Non, tey ñaanu Yàlla loolu sax am. Waaw mbay, fii de Yàlla gémmiñ gum xar dana fa dugal lekk de.
Nan nga def sa relation ak ñoom Mbaye Sy? Yaa ngi déggante ak ñoom?
Mbaye Sy man?
Ay ñoom Mbaye Sy tëggatu waa ak ñoom si Anta, ay yaa ngi déggante ak ñoom, di demalante, di déggalante?
Non, ñooñu suñuy grand frère lañ. Waaw, Mbaye Sy ak ñoom Cheikh Anta, fu ma leen romb dama leen nuyu. Ñoom tamit fu ñu ma romb dañ may nuyu.
Est-ce que yaa ngi dégg seen conseil loo bëgg a def, yaa ngi leen di woo comme ça ñoom la ñoo la kii ñoo la?
Non, Cheikh kii jàmm, seq nañ jàmm quoi. Man ak ñoom seq nañ jàmm. Mais du comme ça man maa doon nit koo xam ne man ñëpp laa may, ñëpp laa amal jàmm. Tey Mbaye Sy dama koy fekk RFC muy reer, ma ñëw nuyu ko, grand mi ne ma alu na ko mu naaj ñu jàmmalante, après mu dem ma dem. Cheikh Anta tamit su ma ko rombee dana ma alu, keroog rek la ma romb naa ma cëy naan dadi. Mais loolu dafa bari sa son muy mu naa ma sa son bees bi dafa nice. Xam nga moom tamit mu nekk ku baax di def lu nice si musique bi. Xam nga.
Lu tax ay damay gis tëggkat yi dañuy jékki-jékki ah tëgg ba si digg bi soirée keneen ñëw, lu tax doo ko def si soirée Wally? Lu tax doo ko def si soirée Pape Diouf? Wala da ngay yaakaar soo ko defee am si problème wala?
Non, du question de loolu de. Man
Lan moo tax du ma la si gis te mën nga tëgg, mën nga
Non, si man damay dem, mos naa dem soirée Wally, mos naa dem soirée Pape Diouf. Non, mosuma tëgg.
Lan moo tax?
Non, dama dem am envie seetaan, dem seetaan. Man maa doon nit koo xam ne boo muy invité wul si sa séance doo ma fa gis.
Est-ce que ñoom dinañ xaar loolu? Est-ce que duñu xaar ne Alou Sips jël na benn instant ñëw tëgg? Est-ce que du leen gën a du tax ñu gën a faire yow ak yooyu?
Waaw Mbaye, déggoo li ma la wax de, man Alou Sips maa doon nit koo xam ne man latew ma. Man boo ma invité wul.
Kan moo late? Kan?
Boo ma invité wul doo ma gis.
Non, kan moo late? Non,
parce que man dama doon artiste.
Non, mais ñun late wuñ, ñun late wuñ de. Man latew ma de. Barki Cheikh Fall. Non, latew ma. Non Mbaye, latew ma. Barki Seydina Mouhamed ma yaakaar latew ma. Parce que wax jooju maa ko moom. Xam nga li tax ma moom ko?
Waaw Mbaye.
Ah, xam nga li tax ma moom ko? Soirée bu ne la may gis. Léegi nag soirée bu ne la may gis, ñëpp laa seq ak jàmm.
Mbaye, ma ne.
Non, ñëpp laa seq ak jàmm. Barki Maam Cheikh Fall bi ma yaakaar, ñëpp.
Xam nga tax ma wax loolu? Xam nga tax ma wax loolu? Ma ne.
Man maa late.
Su ma amee envie seetaan, man Alou Sips, su ma amee envie seetaan ni Pambay mi muy jouer soirée, wala yow nga organise soirée, boo ma invité wul damay ñëw.
Fii laa def tànn biir moom ñëwul. Tànn biir gu mag laa def fi ñëwul.
Est-ce que dem nga tànn biir moom?
Ah.
Est-ce que dem nga si tànn?
Ma dem fa toj fa. Man ba ma demee tànn biiram ma sul sama ndey, nit ñi dañ doon ba ma demee dañoo banque woon doon nelaw. Maa yëkkati ful bi man Pambay.
Allo jàppal sa waay.
Ma sul sa man maa yëkkati ful bi man Pambay man maa yëkkati loolu.
Kii jàppalu ma ko dara. Parce que xam mu tax. Sama jarbaat la, sama deret la.
Mais koo jàppalu dara, buy tànn biir nga ñëw, buy def événement nga ñëw.
Mbaye.
Mais lu ma defee su faar doo ci ñëw.
Waaw, defal naa ko. Premier tànn biiram laaj ko ndax ñëw naa wala ñëwuma. Laaj ko moo ngi ni premier tànn biir ba police ñëwee tas ko.
Kan moo ñeme kan moo ñeme sabar ci confinement? Kan doole bi ma am Ouest Foire moo tax ma sabar ci confinement man. Barki Serigne Touba mi ma yaakaar maa mës a sabar ci confinement man seul. Doole bi ma am Ouest Foire, nit ñi baax ñi ma fa am, ah, ak doole ba ma am Ouest Foire.
Ku la joxoon autorisation bi?
Xam nga ku ma joxoon autorisation bi? Waa Foire, police Foire.
Ñu bañal ko Wally, bañal ko Sidi, yow ñu jox la.
Barki Serigne Touba man ma sabar.
Leer ah gendarmerie Foire yaa ngi lay dégg.
Dëgg lu ma la wax, man maa ñëw ne leen dama leen Dëgg lu ma la wax, man maa ñëw ne leen dama leen di sargal, dama leen di sargal te liñ fi def moo tax ma leen di sargal.
dañ lay jël si de.
Dañoo téye nit ñi, xam ma dimbale leen ci corona beeg yooyu moo tax ma ne dama leen di sargal. Man seul maa mës a def événement boobu. Mais nit ki boo bokkee moom deret, lu muy def da nga war a teew. Loolay àdduna.
Mbaye, kii sama frère la.
Mais
Tànni biiram mujj bi damaa jàppoon. Waaw, damaa jàppoon nekk studio. Man.
Moom daf maa boole ko WhatsApp.
Allo non, kii sa doon la. Allo Mbaye ma allo bi moo tax saa yi da lay porte
Non, Non, damaa changé téléphone. Non, damaa changé téléphone.
Barki Seydina Mohamed, wóor na Seydina Mohamed.
Maa ngi numéro, xaaral ma woo ko.
Mu suul sama ndey billaahi bu mu dindi. Bu mu dindi. Oo ko.
Non, dama ko
Oo ko, oo ko tàppel dina tàppel numéro. Daf maa bloqué, bu mu dindi.
Non, dindi.
Barki Seydina Mohamed daf maa bloqué. Wóor na Seydina Mohamed daf maa bloqué.
Mais
Barki Seydina Mohamed daf maa bloqué.
Mbaye,
Daf maa bloqué. Man nag am naa droit fekk man nit bloqué ma, ma fekk la buntu kër Daba Sey, nuyu ñoom Daba Sey, nuyu ñoom Mor Mané, romb ko dem sama.
Est-ce que du single bi mu jël si yow, est-ce que du loolu nga ko ba dégg naa da nga ko noonu porte plainte, porte plainte.
Foire laa naroon indi de.
Léegi porte nga ko plainte?
Non, mais tey jii mbiru famille dafa garaaw. Te am na loo xam ne xaju ci.
Ah, mais ah.
Mbaye.
Yow ñaata
Man ba ma doon Dama ne.
Mbaye, Mbaye, ma ne. Waaw Mbaye, kii lan laa sàcc moom?
Nee na yaa sàcc naan dadi.
Naan dadi maa ko génne.
Nee na moo génne, wax la moom ala nee na moo génne.
Kii ba sama fans yi duñ ko fekk fii dóor ko dóori rek.
Non, waxal.
Barki Sëñ Tuubaa, naan dadi maa ko génne.
ni ko génne woon. Waaw, nan nga ko tëggee woon?
Barki Serigne Touba, te loolu waxee ma ko leen, dama ne woon sa série bu la tooñee naan ma nooy fayoo, nooy fayoo, xale yi naan bee kii sa bëgget, mag ñi naan paa kii sa bëgget baaba yoo kii sa ey naan dadi, loolu maa ko génne man.
Waaw Mbaye.
Beneen bi.
Ñamal ma ci.
Waaw.
Ñamal ma ci, expliqué naa la abu moo jënd lekk ñëw ci biir néeg ba, ma ne ko ñamal ma ci, mu ne ma doo ci ñam, moo tax ma génne ñamal ma ci sinap ko mu wër àdduna.
Léegi yow lan moo taxoon ah defoo ko demoo BSDA protéger ko?
Mais xelu xale, mais instant bi màgg naa de, xale buy doxantoog 700 000, 800 000. Xam nga ne kooku.
Kon yow, mais lan moo tax porté ko plainte?
Non.
Parce que single du ay fo.
Barki Sëñ Touba, tey dig daa war a ñëw dig.
Tey.
Tey dig daa war a ñëw. Kara daf maa woo. Gars yi woo ma, sama ñoom ñëpp woo ma ne ma bàyyil mu sedd.
Allo.
Non, man kii ay ree la ma def.
Non, mais allo, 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 mais saa yi bu bàyyi, mais lu mu demee nii?
Mbaye.
Mais waruma bloqué moom.
Mais allo, débloqué ko.
Non, kii bloqué wu ma.
Non,
Barki bu fekkee bloqué wu ma WhatsApp, yàlla bu ma tekki.
Dama
Bu sul sama ndey daf maa bloqué.
Dama changé kii.
Bu fekkee ne téléphone am baa ngi ne la téléphone bu ndaw, bu fekkee bloqué wu ma, yàlla bu ma tekki.
Dama changé téléphone kii.
Mais kii am lu ak lu mënta demee, man ak moom. Waruñu Xam nga.
Message ko. Message ko.
Du dem, barki Seydina Mohamed du dem.
Message.
Kii ak lu mënta demee, man dafa bokk ak sama yaay benn baay.
May ko.
Lu mënta demee man. Lu ma ko mënta def, mu oo ma ci ruq wax ak man. Oo ko. Tàppel numéro am. Boo tàppee na tàppel numéro am. Barki Sëñ Tuubaa, su ma ko toppee du ma ko jot.
Tapel ma fii numéro Alou Site Mouhamed, tapel ma Alou Site, affaire kay moom day leer. Dama bëgg après ngeen jug, bu su ngeen jógee si émission bi ngeen nekk en famille, xam nga ngeen nekk.
Non Mbaye, non Mbaye, ma ne. Kii musuma am ak moom problème.
Non, parce que nee na porte plainte Woo na sa yaay, nee na.
waaw, ma ne waaw. Waaw, déglu.
Woo na sa yaay, woo sa papa, ne la dalay porte plainte.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Kii li mu wax nii, damay ragal mu génn sama fan si jàpp ko dóor ko dóor rëy. Parce que moom moom daa yéex a wax sax moom ma damaa sàcc.
Man man moom Non, man xam ay fan sa lan laa yor.
Mbaye. Mbaye, ma ne waaw déglu.
fan sa ba Bande yi nekk Ouest Foire. Non, barki Sëñ Tuuba.
Waaw Mbaye.
Looy wax moom na dana loo xam ne.
Mbaye, ma ne, Mbaye.
Sinon moom billaay wallaay taalaay, gars yi dañ lay kal de.
Mbaye.
Sama yeneen gars yi. Barki Sëñ Tuuba.
Mbaye, ma ne, Mbaye, ma ne. Waaw Mbaye mi. Kii ay ree la ma def. Hein? Mbaye, man sax.
Xaaral aca léegi dafa mel ne xaar ñu, mais Alou dafa bëri ay numéro de.
Barki Sëñ Tuuba, maa ko ëpp ay numéro. Man maa ngi yore lu tolloog instant bi, maa ngi yore lu tolloog 5 numéro.
Ah bon?
Barki yàlla.
Mbaye.
Bi sama téléphone famille la.
Ah.
Pour sama famille fu ñu may jotee rek.
Mais taxawal, Alou Site bi fan si la bi papam bi yaayam. Ban mooy bu Sidy Diop? Ban mooy bu Sidy Diop?
Non, Sidi Diop ban?
Ah, ban la Sidy Diop di jotee?
Non, Sidi sama numéro la may ooye.
Ah.
Waaw, sama numéro la may ooye.
Xaaral, allo.
Ñu ngi may oo nii sax.
Kan moo lay woo?
Moom la.
Xaaral.
Moom la, moo ngi nii.
Kala.
Mais bloqué wala de.
Daf maa bloqué de.
Waaw, lii du Pambay.
Na damaa bloqué de, bu fekkee bloqué ma, yàlla ma teg.
Cameraman, liir leen gars yi, liir Gars yi liiral.
Yàlla damaa bloqué WhatsApp. Barki Seydina ma, bu fekkee bloqué ma, yàlla bu ma teg.
Mbay liir Mbay, mën nga liir lii lan la? Waaw, liiral liiral.
Bu fekkee bloqué ma, yàlla bu ma teg.
Waaw, liir lii lan, liiral.
Daf maa bloqué.
Am nga
Collection yi ngi nii.
Connexion, amoo connexion.
Da koo bloqué, billaay, boo xoolee collection daf maa bloqué.
Mais
Ki daf maa bloqué.
Mbay, loolu lan la? Loolu numéro lan la?
Bu fekkee Barki Seydina Mohamed daf maa bloqué.
bloqué wala de.
Xam naa li ma la wax, mu daf ma bloqué WhatsApp.
Waaw, léegi su ma génnee léegi naa dugg connexion ma xool ndax.
Da nga maa bloqué.
Ah kon gisatoo STM daal.
Dama ko bloqué wala bloqué.
Kii gisatuma daraam.
Ah kon Aliou, yow kii sa mbokk la.
Non, kii non, Da doon génn benn affaire ne ma: "Pape, dama bëgg nga sinabal ma lii."
Parce que kon day si loo nekk.
Te dama ko jig, damay sinap mu wër àdduna. Problème boobu man laa am, damay sinap mu wër àdduna léegi.
Ah.
Barki suñ ñamal ma ci, maa tax nit ñi xam ko. Mun na la ko na ñamal ma ci, laaj ko, maa tax nit ñi xam ko.
Mais.
Mais yal na yàlla defal ñëpp jàmm.
Ah, aja léegi nag.
Yal na yàlla defal ñëpp jàmm.
Temps beeg ñuy dem.
Mais temps ba mais nga ma profité ci lenn. Sénégal yi, gars yi, dama bëgg ñu bàyyi Sidy ak Wally mu ñuy jaxase.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Parce que Sidi, parce que Wally dafa génne, neex na lool, Sidi génne, neex na lool. Mais lan mooy ci problème bi? Lan mooy problème bi man? Xam nga lan mooy problème bi? Mais damay profité ngir Yàlla ak yonent bi. Gars yi nañ bàyyi Wally ak Sidi mu ñu jaxase. Parce que Wally dafa am doole génne ay son, Sidi am doole génne ay son, lan mooy problème bi? Parce que Adamo maa ngi gis moo ngi saaga ci net bi ay Sidi. Parce que Sidi dafa am famille.
Loo koy conseillé?
Non, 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 parce que Sidi dafa am famille quoi. Sidi dafa am famille. Ba pare bu dul loolu ñun suñuy mbokkan fa. Na bàyyi saaga yi. Loolu laa koy conseillé parce que man dafa doon loo xam ne tey jii carrément ñun, man nekkuma ci famille boo xam ne, xam nga, nit ñi xamee wuñ ma ci ay saaga. Nekkuma ci famille boo xam ne ay saaga la ñu xamee, mais dama la bëgg a xamal lenn. Xam nga nañ waaw gë xam nga moom gënul ko muy saaga quoi. Xam nga nekkul ni Sidi laa kii nekkul, mais Sidi, xam nga bu fekkee Wally defal na ma benn lu baax, bu fekkee Sidi defal na ma benn lu baax, mais gars yi ñoo war a bàyyi nit ñi ñuy jaxase parce que Sidi dafa am doole génn sonyam. Wally am doole génn sonyam, amatul problème. Parce que tamit Wally dafa ñëw bëgg dara. Dem songu Youssou Ndour. Indil ko bruit bu rëy.
Ak Pape Diouf.
Ak Pape Diouf indil ko bruit. Mu ba xolal mu dem ba bëgg a taxaw ci digg bopp Youssou Ndour. Mais Sidi tamit am na droit ñëw tey ji bëgg a taxaw ci bopp Wally Seck. Xam ma doxal li Wally doxal. Mais Sidi ren rek laay jooy ci moom. Xel mu dal. Bu xel mu dalee, mën naa teg ci moom ay milliards. Dëkk bi day Waaw, dëkk bi day yëngu de.
Xelam moo dalagul.
Mais am na loo xam ne tamit xam nga dafa rafetul. Wally grand frère Sidi la. Oo na ko ba tàyyi ci kaw seenam bëgg ak moom. Xam nga Sidi tamit rakki Wally la. Mais problème bi du lenn. Xam nga lan mooy leen ne nit ñi ni nekkit Wally ba nga ko déggee problème bi léegi dafa wax. Du wax.
Même Sidi waxul.
Xam nga li tax du wax? Sidi du wax, Wally du wax. Xam nga li tax? Ñin seytaane ak naafeq yi ñooy wax. Dama bëgg ñu bàyyi wax.
Comme ki nekk ci internet bi kooku.
Non, Adamo kooku amul lu may wax ak moom. Xam nga li tax amul lu may wax ak moom?
Ah, noonu la tudd.
Parce que kooku bu xamoon ne kooku leer na ma ne man yaayam bu xamoon ne bu juddoo noonu lay mel, ci lalu hôpital bi la koy xoj mu dee.
Bay xanaa amuma.
Non, barki Sëñ Tuuba. Man leer na ma ne man Pambay Adamo, Yàlla man bu xam yaayam bu xamoon ne man nii lay mel bu juddoo, da koy xoj, da koy rey mu dee.
Non, non, parce que moom est-ce que moom def naa nationalité Sénégal de.
Eh, déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax. Adamo bu nekkoon Sénégal, ko ñu Siteu bee muy wax ne dafa dëkk, dëkku fa de.
Ah, fu mu dëkk?
Góor Yàlla dëgg, li muy def du ko def. Te yor naa ay message am sama téléphone. Yor naa ay affaire am yu bari. Yor naa ay message am laa wax, mën naa génne message am yëpp.
Di génne ko, génne ko.
Yor naa ay message am. Sutura dafa baax.
Vocal ko, vocal, génneel vocal yi.
War naa yor naa ay message am.
Génneel vocal yi, lu mu la wax?
Yor naa ay message am.
Lu mu la wax?
Xam nga lan la ma wax? Daf maa doxaan ma bañ.
Ah, kon góor jigéen la.
Bu mag maa ko wax. Na alu parce que li muy wax seen wéykat bi dafa naqari de. Man Sidi bokk maag moom dara. Mais am na fu jëre jëre, am na jamono ji fu jëre jëre dem moo ko fa yóbbu. Mais loo am na loo xam ne nag yéen ñi koy tëggal nekk ci ay ginnaawam yéen a war a toog wax ak Adamo muy dëgg. Mais Adamo li muy def di saaga booy bi du yoon. Parce que mënul fexe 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 fexe. Youssou Ndour ak Thione Seck ni mu demee instant bi nekkul ci jàmm. Musique moo demee noonu, mbiri showbiz.
Il faut day bëri bruit daal.
Day bëri bruit. Mais li ma koy ñaan nag du ma ko ñaan sax parce que Adamo malal du moom xar la, moom ay kii la, moom ay kii ko topp. Ay jargoñ ak yenn bagage yi moo ko topp. Parce que moom forme jargoñ la yore.
Li ma si jaaxal moom du classe rek du si jóg ñëpp lay yemale.
Moom parce que xam nga la mooy problème bi. Liggéey na Europe 100 ans. Mënul am njëgu kuus. Ci vie yi la koy amee. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais Adamo bu xam mu yaayam leer na ma ne leer ne yaayam moom mooy seetaan. Yaayam bu xamoon ne nii lay mel da koy xoj ci lalu hôpital bi mu dee.
Bëri na ñu jaxase tamit.
Bëri nañu, seytaane la, naa fekk la, maa ko wax.
Tàggoo la balaa.
Waaw, mais di gërëm gaa yëpp, di wax ne maa ngi gërëm, maa ngi gërëm sama waa koñ Ouest Foire. Waaw, ah, di leen jox seen wàccuwaay bu baax parce que li ma am ñoom la Ouest Foire. Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax. Ah, Di fekk fii sama nijaay, sama xarit Alou Sips, parce que nag yaakaar naa ne xam nga bu fekkee ne xam nga émission moom foog dëggante am, foog jàmbante am, dëgg neexul. Waaw, mais moom sama grand la, waaw.
Moom moo ma gënal invité star.
Waaw, non, mais loolu la.
Nekk seen xol.
Waaw.
Aca allo, sa plateau.
Waaw Mbaye, sant Yàlla rek. Parce que di ñaan Yàlla, Yàlla na def jàmm. Képp ku si nekk, lépp loo bëgg sa àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal si barki Serigne Babacar Sy. Waaw, Feeling Dakar bi Yàlla na nekk télé bu mag.
Kër Mbaye.
Incha Allah, Kër Mbaye bi, émission bi nag ñëpp a koy suivre waa, macha Allah.
Mais maa ngi gis sax gars yi di ko commencé toppandoo ay kër kii, kër kii, ñu ngi commencé yokk.
Ñun nag dañoo war a régler.
Waaw, xam nga Sénégal moom loo def moom gars yi duñu jaay quoi, mais.
Waaw, mais mais sant Yàlla.
nee naa Sénégal Duñu jaay suñu, duñu jaay de, dañu gis ba benn maire jaay gerte. Duñu dem créé, dañu ñëw toog sa buntu, xam nga, jaay gerte. Maa ngi gis ay.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Waaw, parce que àdduna nii la rek la. Waaw, liggéey rek. Bay waar.
Waaw, mais débloqué ma nag.
Boo.
Waaw, débloqué WhatsApp.
Ah, débloqué ko nag.
Waaw, naa xool bu nekkee bloqué ma débloqué.
Non, déedéet.
Nga koy soo
Da ngaa bloqué yow, da ngaa bloqué WhatsApp bi.
Nuyul ba pare.
Waaw.
Tàggatoo ba pare.
Di sant ñëpp, di ziar ñëpp. Di ziar kenn koo xam ne dafa baax si man. Du koy gërëm, muy Serigne Gaye, borom iPhone yi si man.
Ndeysaan.
Démb la ma woo. Lii maa ko dajji démb si guddi, mu ngi nii. iPhone bes tax.
Waaw, Serigne mi nekk Ouest Foire.
Daf ma jox Waaw, daf ma jox téléphone keroog.
Serigne, ah?
Téléphone bi écran bi yàqu. Barki démb moo ko mi ne ma ñëwal suba.
Wax ko,
Ma ñëw. Ma ñëw si place am démb, mu ngi nii, sama ménagère bee laa àndal. Serigne Gaye moo ma jox li, xam nga lii lu bees tàq la.
Lu bees la.
Waaw, mu ngi nii lu bees tàq. Serigne, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Bii ko la ko jox.
Waaw, bii nag sama benn fant bu jógee feene Italie.
Kan la?
Moo ma ko àndaaleel. Moo ngi tudd non, Belgique.
Belgique.
Kii nii Sophie.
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 Sophie mi chinois la la jox de. Barki Sëñ Tuuba mi li
Sophie, est-ce que boole koog Sophie?
Non, Pambe naa ko waa naa ko booy, parce que moom ay chinois la yor.
Waaw, boole.
Moom damay ragal téléphone mi explosé si
Non, man non, lan lay explosé? Ndax ju rafet waay. Nan laa explosé?
Parce que non Mbaye, Pambe dafa neex.
Mais di profité di nuyu
Moom waaw, non, da nga nuyoo, da nga nuyoo.
Non, mais Doudou, émission bi, est-ce que mos ngeen ko tourné baax na? Est-ce que mos ngeen tourné?
Non, ma ne non, parce que moom ma ne Mbaye.
Wax ju rafet.
Mbaye, may nuyu sa kooku, sama fans la. Sophie sama jigéen la, sama fans la, di borom Belgique. Daf ma gis ci TikTok bi rek, gis sama woy bi rek, bëgg ma. Benn jour laay dox tali waa tali nag bi, benn gaayan may dox ay guddi, waa ji topp sama gannaaw di may na ma copain, copain, ma tiit. Mi ne ma copain, ma ko ma taxaw, mi ne ma copain yow laa yow, ma ne ko copain, waaw ça va, mi ne ma sama benn sœur dalaa bëgg ba gëmewu la. Barki Seydina Muhammad, ma ne ko kan la, mi ne ma Sophie la tudd, muy Belgique. Xaaral ma jox la numéro nga vocal ko nii léegi nii, ne ko man la Alou Sips, tey du nelaw. Ba ma ko vocalee, ndeysaan, ba ma tontoo sama yaram da doon daw. Muy borom Belgique, bëgg ma trop. Barki Demba Ndiaye daf maa yónnee xaalis su bari jàpp sama clip bi. Waaw, Sophie amal jàmm, may nuyu tamit Modou Gueye.
Beneen bi bu ñuul bi.
Waaw, bii moom sama ménagère bi ma ko jox.
Moo la ko jox.
Waaw, El Capo Malaw. Moo ma ko jox ne ma dee ko yuyoo. Waaw.
El Capo.
Waaw, sama Waaw, gis nga sama ménagère bi li ñu sañse.
ménagère daal na la.
Waaw, moom El Capo vraiment ñoo ngi lay ziar.
Gis nga sama ménagère bi lu mu sañse.
Est-ce que doo ko booleeg saa itam mu ménager?
Non, saa.
Non, man am naa ménager, man sama ménager moo ngi fii, moo ngi Germany.
Eh, moom dëgg moom sa ménagère bi sori na de.
Non, parce que.
Fi jàmmale.
Germany, xamoo ko yow.
Ah, jàmmali.
Waxuma la Mali, Germany, Germany. Mais di profité wax
di mais kii ménagère buñ ko engagé contrat kan muy si balaa muy signé kon contrat bi ñu yóbbu ko feneen bi Pambes owel sa ménagère ne ko mu ñibbisi. Mbaye.
Non, dina ñibbisi.
Waaw, ma ne may profité tamit.
Di profité allo. Di profité Astou Niass.
Da nga nuyoo.
Maa ngi lay siyaar sama yaay jooju ak Njin Sekk sopital, ah Masira doomu yaay Amina.
Mbaye.
Ah, ak Astou Niass ak Salma, maa ngi leen di siyaare vraiment, ak Khady sama jigéen, sama xarit. Vraiment maa ngi leen di yéen lu ngeen dund doyul.
Mbaye, ma ne.
Di profité nag, waaw. Waa Ouest Foire nag maa ngi nii.
Ah, ma ne di nuyu sama koo xam ne Waaw, incha Allah naa fa ànd ak yow, ànd fa ak Pambay mii. Parce que c'est la famille, man moom partagé laa xam. Waaw, moo tax ma génne ñamal ma si. Sama premier son ma ñëw ne ñamal ma si damay.
Ma si nag ko mu wër àdduna.
Waaw.
Dëggam de.
Ko.
Waaw.
Mais moom si ko jëlee.
Non, day wax ni moo xam ne maa ko génne. Maa créé, man damay créé mbay. Moom sama jarbaat la.
Mais créé naa nag lu bees tàq, du ma toog fii nag di ko wax, gars yi di ko jël.
Moom.
Waaw.
Moom sama Ma ne
yëngal ko.
May ñu si tuuti après.
Ma ne sama ci jotewuñ dara.
Su ngeen jubóo ba
Ma ne sama jarbaat Sama jarbaat la.
Non, jotewuñ dara.
Xam nga moom xam na li muy wax nii, maa génne lépp. Mu nekk ku baax, saa yu ma génnee affaire nag da koy jël challenge ko, ñamal ma si challenge ko, challenge na woon challenge bu am doole. Ñëpp seetaan ko. Waaw.
Mais xam nga gars yi lu ñu yéen ñaar ngeen def son.
Non, sama loolu.
Parce que xam nga li ma nekk ci moom, c'est que dafa gëm boppam.
Waaw kay.
Mbay, ma ne àdduna Àdduna lépp loo gis da loo lu jot yomb.
Gëm boppam quoi.
Waaw, moom sama deret la, kii sama yaayam ak yaayam ñoo bokk benn baay bu ñu jur benn baay. Waaw, moo tax wax ju ñaaw du musa am suñu diggante. Xam nga mënoon da di wax ma koy topp. Waaw, moom xale la ba pare nag, macha Allah, mu ngi bay waaram. Mu ngi tëggal ay artistes. Waaw, mën a tëgg lool sama rak. Waaw, damay am ay affaire di koy woo, mu xam ne loolu yéene naa ko lu ne si àdduna. Waaw, sama ñamal ma si bi mu naan dama ko jël, xam ne Yàlla xam ne man maa génne lépp. Waaw, ñaan naa Yàlla nag ni ma génne affaire nii mu siiw, ñaan naa Yàlla mu génne benn affaire ñëpp bëgg ko mu dem.
Gars yi nag ñu ngi lay mool de. Gars yi ñu ngi lay mool de.
Ah, comme nan?
Ay ñoom kii xaw ma kii taasukat yi.
Non, taasukat yëpp moo ci njëkk a def gise fermé Almadi.
Kan moom?
Man maa ko wax.
Ah waaw, léegi xam nga lan laa bëgg.
Mbaye, est-ce que xam nga ne man maa doon seul taasukat bu dul buy créer, man du ma jëli fi jàmbur. Man sama ñett son yëpp boo si déglu li ma wax fii du ma ko wax fii du ma ko
Mais gars yi sàcckat yi nag dañoo war a bàyyi di sàcc di non déedéet, non xolal barki Serigne Touba, sama échec génne nañ ko, waaye ku ko génne xam ngeen ko, dinaa la song, parce que gars yi dañoo war di bàyyi di sàcc di génne seen bagage bopp.
Mbaye, may nuyu koo xam ne dafa baax si man mi, Modou Gueye, monsieur le maire. Waaw, Modou Gueye, monsieur le maire, série Mami Seck, borom Ouest Foire. Danaa fa ànd ak yow. Modou Gueye daa bëgg a jël mairie Yoff bi. Incha Allah grand mairie Yoff bi, incha Allah moo ngi sa loxo.
Mais di profité
Ma ñëw Pape, ma ñëw. Modou Gueye, mairie Yoff bi, incha Allah Yàlla nga ko jël, te xam naa bis bu jëlee mairie Yoff bi, Yoff dana mel ni Paris, te incha Allah danaa fa ànd ak yow, ànd fa ak sama rakk ji, ànd fa waa Dakar, Feeling Dakar. Di nuyu koo xam ne dafa sori si man loolu, muy Cheikh Adji Thiam. Di nuyu Ousmane Noël Dieng.
Ah, ku baax.
Ousmane Noël Dieng borom Kaolack, di defal di defal waa Kaolack lu baax, di jàppale seen yëpp.
Baax la, ku baax.
Di nuyu Ibou Bambara, di nuyu Baba Bambara, Omar Bamba, di nuyu ñëpp, di nuyu nag Nguuda Mbuub borom Ndar gu ndaw. Di nuyu ñëpp.
Waaw Aliou, di profité nag.
Waaw.
Xam nga maa ngi nuyu Masira.
Masira, waaw.
Masira menn doomu yaay Waali. Masira ak Xadi, mama Xadi rakam. Ak Amina Ñas, Amina Sira, doomi kii, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Acca acca.
Mbaye Ne Mbaye, faaw ñu def benn ambiance.
Waaw, dëgg neexul.
Waaw, il faut ngeen def am li jubóo leen ba pare.
Non, kii amul, kii jotewul dara.
Non, Alou sama kii la, Alou sama
Mbaye, kii jotewul dara, kii sama frère la.
Alou sama tonton.
Léegi dóor leen benn affaire bu nice yéen ñaar.
Sama frère la.
Ñu yëkkati waale ko.
Ma ne Alou Chips dafa génne fecc bu bees.
Loolu.
Hey, Alou Chips dafa génne fecc bu bees.
Loolu lu
Danga naan xale yi naan bee kii sa ba, mag ñi naan paa kii sa ba dunda baaba yoo kii sa ba tëdd naan daj. Xoolal xale bu ko mën nii la koy defee tata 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 ko sa xale yi naan bee pambay, mag ñi naan paa kii sa ba dunda baaba yoo kii sa ba tëdd naan daj.
Mais ci biir loolu tàccul amul demal. Jaay na la maa la ko lebal.
Doxal.
Sa jukko yiw na, sa jëmm ji man du ma ci doyal. Loolu tax ma lay wéyal ku sereer bay doy doo tara xaaraan ba din la ba ma xoolal sa loxo ci kaw gàtt ki jër kii sa ba gëdd dee ko yëngal mu saf gëdd laa koy yëngal dee ko yëngal bu saf non bu la tooñee da nga koy kii sa bu gëdd caw, non bu la tooñee da nga koy kii sa bu gëdd caw caw ba dëgg neexul waaw.
Mbay, lii nag lu bees la, fii laa koy waxee sax, wax naa ko sax sama son bees bi. Mooy dama naan addunaa ngi nii. Ma ne addunaa ngi nii. Saa yoo yeewoo kaa yu bees. Ku nekk sa problème, man am naa problème, yow luy sa belem ngeen ne ma go kii sa bëgginda Go awul nda go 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 awul wuyo go kisa go go awul wuyo go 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 go. Mbay, aduna ngi nii, saa yoo yeewoo kaayu bees, ku nekk sa problème. Man am naa problème, yow luy sa belem? Ngeen ne ma go ok sa go go ok wuyo go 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 loo xam wuyo go kisa go go kisa go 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 go. Mbay, xoolal, Allo Sipsi dafa dikk ak feem yu bees loolu da nga naan ey kili kili con con kili kili con con kili kili con con capira ca con con capira ca con con sa kili kili fu mu féete kay pambe ñu rapatata ke tata ke jaba tawra pataas ke ke patata ke ke con ke sa ke con con kili kili con con kili kili con con kili kili con con capira ca con con capira ca con con sa kili kili fu mu féete ke sa ke rapatata ke tata ke jaba tawra pataas ke ke patata ke xale yi, xale yi naan bee kii sa ba mag ñi naan pa kii sa ba baaba yoo kii sa ba tete naan dadi. Ey, xale bu ko mën nii la koy defee. Tabrab tabrab rab sa ko ta ta sa ko sa ta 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 ta. Xale yi naan bee kii sa mag ñi naan pa mbay baaba yoo kii sa ba tete naan dadi.
Ma ne Pambay dafa génn fecc bu bees, loolu lu mu ne Pambay dafa génn fecc bu bees.
Loolu.
Kii su gis nga nu mu jongoma kii su bëgg noonu la osé kii su bëgg xaaba yoo.
Kii sa ba tete Naan dadi.
naan dadi. Kenn mësu gis loolu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.